Bëreeg Moustapha Gueye, bëreeg Balla Beye, bëreeg Leng Sané, bëreeg Dame Souguer, bëreeg Boy Niang bu Thiès, bëreeg Daouda Fall. Yaakaar naa ne kooku champion la. Fi ñu njëkkee ak moom tey, duñ ko laaj ci Fass, dinañ dugg ak moom, waaye dañ koy laaj ci Serigne Ndiaye ak carrière am. Père Serigne, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu wér, di la ñaanal Yàlla may ñu wér ak gudd fan, di nuyu Yàlla def jàmm ci Sénégal, waaw.
Père Serigne Ndiaye ak carrière Fass, Serigne Ndiaye, lan moo ko dugal ci làmbu, Père Serigne Ndiaye?
Non, li ma dugal ci làmb moom bëgg-bëgg la, parce que boobu may doon ndaw dama daan dem ci kii mapatu fiij miic, mais bu ma ñëwee guddi boobu booy xale laa quoi, bi centre course la ñuy jaar ñëw fiij miic di seetaan mbapat yi. Léegi di dem làmb, di seetaan làmb. Bu làmb amee, ñiy jàpp ci barrière yi boobu nga xam ne boo jàppee barrière yi dañuy bind sa tur. Bu làmb da nga ñëw ci suba teel gi jàpp ci barrière yi, nga ñëw ñu bind sa tur dugal la. Boo ñëwee ñu dugal la. Léeg-léeg boo amul paas da ngay yéeg ci douche bi Iba Mar ci ginnaaw fa nga daan dem yéeg cëppeelu. Maa ngi rappelé benn jour sax dama dugg ci dama yéeg ci stade bi, yéeg ci ginnaaw douche bi ne foofu ci fi aw say jaayee Iba Mar Diop, waaw, Sadio kii bi. Ba ma tëbee rek, ma tëb rek, bi ma tëbee rek alkaati bi seen ñi ñëw, ma fekk paa yi ñi ngi julli, ñi ngi julli, ñi ngi julli, ñi ngi julli, ñi ngi julli tàkkusaan. Ma ñëw rek taxaw kàbbar àndandoog ñoom, alkaati bi romb ma. Xam nga léegi nag bu làmp ji jeexee, bala ñuy jël suuf si, dañuy ne ci digg géew bi di bëre, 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 di bëre ba ñu fay làmp yi, ñu dox di ñibbi. Booba Cheikh Samba ngi fi, Cheikh Samb ak Laay Kayre ndem si Yàlla si ak gaa yu bari daal. Léegi bu ñu génnee stade bi dañuy dem ci yoon, bu ñu gisee benn bayal toog fa di bëre, di bëre, di bëre, di bëre, di bëre. Xam nga am amuru bëre bi rek waaye sa.
Loolu moom moo la poussé ngay bëre di bëre. Mais sa premier combat arène ak lan moo la dugal ci làmb? Da nga bi ngay bëree di bëre da nga dugg ci écurie wala?
Waaw, dama ñëw Mermoz, dama ñëw fekk ñoom Cheikh Samba laa daan àndal ak ñoom kii, ñoom ñu dem ci ñoom Mor Fadam, fekk kusum di entraîner, di entraîner, di entraîner. Man yëguma. Après ñoom ñu ñëw ne ma am na ñuy entraîner fële, da ngay ñëw ñu dem écurie Mermoz. Ne ma booba nag kiiwuma daal di ñëw ci écurie bi. Bi ma ñëwee ma gis ñuy entraîner, may contact, mais bu ñu contactee, bu ñu wàccee, bu ñu paree, Kamal ku nekk da lay jox 200 nga reer. Boobu 200 dara la, mais moom daawuma jox quoi, parce que waaw, xaw ma quoi, xaw ma kiiwuma. Bu joxee gars yi rek sax ngoon ma ñëw rek. Bu ma ñëwee, bu ñu entraîné ba pare rek, mu jox gars yi, jox leen, jox leen, jox leen, jox leen, jox leen, dem. Ma jékki-jékki rek benn jour Cheikh Mbaba di entraîné musée dynamite. Ñoom Cheikh Mbaba ne ma ñu ak ñoom kat yi ak ñoom tubaabu joor foofu la ñuy entraîné, mooy diise dynamite fële musée. Waaw, ñu dem musée bu samedi boobu, par samedi lañ fa daan ne. Bu nee samedi ñoom gaynde ne fa, gaynde benn mbëru joolaa ak joolaa yi ak ñoom tubaabu joor ak ñoom kati Jóob ak ñoom xalifa, waaw, ak ñoom xalifa jidoka ak ñoom Abdou Khadir, ñuy ne foofu nag di bërentu, di bërentu, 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 bërentu ba ci àgg rek ma delluwaat Mermoz. Ma demaat benn jour dem Mermoz di bëre, ñu am benn waaye fekk ma daja fa ak Mbiita. Léegi bi may bëree di bëre, Mbiita ne ma: "Yow foo dëkk?" Moo ko mu ne Kamal booy bu mën a bëree ngi nii. Jour boobu Kamal 200 la daan jox gars yi, 100 la ma jox. Waaw, fekk mu doon lu rëy nag 100 bi, ma reer ci def ci, waaye xam nga rek ci ëllëg sa rek ma ñëwaat. Bi ñu ñëwee ñuy entraîné ba jàg, ñu jox benn Iba Diop, benn waay bu dëkkan Diourbel, ñu joxoon ko combat, combat bi yàqu. Te man defaguma fa 10 fan de. Léegi ñuy wax noonu naa avance combat, comme que Iba Diop dafa feebar ak yooyu. Mbiita ñëw ne jox leen ko kii. Bi ko Mbiita waxee rek man dama tiit, ma ne waay Kamal ne waaw, bon nañu ko jox saw boobu. Saw biraan dem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Saw biraan moo doonoon menacé Mermoz. Kooku daal di génne 5000 francs, ay téeméer téeméer, jox ma ko avance. Boobu 10 000 la. Ma daal di jël, mais affaire bi bari ci man. Ma daal dem jël sama benn xarit, ndeysaan, As Thiaw, gaañu na, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, mu ngi dëkkan réew maaw, moo ma taxan ma xam Seex Mbaba. Kooku daal di ko ma daal di ànd ak moom. Booba Petersen dafa am ay dibiteries yi ne foofu, di boobu la dibiteries yi rang foofu.
Xaalis bi ni mu baree noonu, ma ne ko nañ dem. Bi ñu demee ñu jënd kii boobu super yi, ay mbàq lañ ko daan def, ay mbàq def ko ay mbuus. Mbuus, waaw, mbuus yi ci super lañ koy teg, teg ko ci buntu kii bi. Boo ñëwee ñu jaay la ay laxas lay doon ak ay mbuus. Mbuus yi la ñuy jël def ay kii def ci biir. Ñu ñëw jënd ci 100, waa ji daggal ñu ko kii, ñu lekk ci mbuus yi ba doyal rek, daal di jóg. Waaye ma ne ko as ne ma ba daal làmb ji bu yeboo ñu pare ko, comme que dimanche la, amul problème. Ngemb wu ma, defuma dara, xaw ma sax luy gem, mais te maa ngi bañ suñu waa kër yëg ko man tamit, parce que maa ngi nekk ak sama maam te boo ma te bëgguma ñoom ñu xam ne damay bëre quoi. Maa ngi nekk ak sama nijaay tamit, bëgguma ñu xam ne damay bëre. Ma daal di toog ba ñu toogee Kamal ñuy entraîné Kamal ne ma léegi bu subaa dimanche da ngay ñëw ngemboo sama kër. Ma daal di ñëw, fekk bu ko Kamal mi ngi yor benn fourgonnette R4 bu bula boobu la Kamal boobu la yor. Ma dem jël Cheikh Samb, jël Laay Kayre, ñu daal dem ci Kamal. Bi ñu demee ci Kamal, Kamal jox ma sër, ñu ma ngemb ci duus bi, mu jox ma butéelu Evian yi boobu mi ngi doog a génn. Mu daal di may jox, mu daal ci benn bi mu def ci naanaa, benn mu def ci persil, ne ma benn sërifu seen sërifu naar bi moo leen ko jox. Xam nga tamit comme Kamal ni mu kii noonu rek, ma gëm ko nag, ma gëm ko, ñëw ci làmb ji, waaye tuus gis sama nijaay. Sama nijaay Sandaga la daan jaay, daam faatu mooy papa yi ñoom ceer. Ma gis ko ci làmb ji, ma ne hee, tey de moom kii. Mais boobu tamit aw ma benn pression, may wër kii comme que defoon naa boxe ak yooyu. Ma daal di ñëw, bi ma ñëwee rek arbitre na par rek, may yoot yoot, waa ji dóor ma benn coup, may yootat, waa ji dóor ma benn coup. Ma ne ah, kii nag waa ji jàmm jeex na nag. Ci laa ko jàpp, di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ay arrêt di gauche, di ko jam ay arrêt di gauche, di ko jam, jàpp ko, dóor ko uppercut, mu gaañu, mu gaañu. Waaye kanam gi yëpp neew yi. Waa ji ci la bàyyee bëre sax, parce que waa ji dama koy gis biir Dakar, mu doon maçon ci immeuble yi. Ma daal ma ñu daal waaye Kamal nag gën ma kii nag ak ñoom saw biraan. Ci laa commencé nag duggee noonu ci làmb nag. Ma ñëw, suñu waa kër yëg ko, ne ma ah, sa bëgg-bëgg la. Waaye sama nijaay tamit booba, sama nijaay bu ñuy wax aada seen daal ne ma comme que da nga ko bëgg, da ngay dem Faas. Boobu sama nijaay boobu nga xam boobu, ma ne ko ah, man daal comme que dama nekk ak ñii te bëgguma leen wor. Mu ne ma ah, comme que sa choix la, baaxul, garaawul, bàyyi daal. Ma fay bàyyi, ma fay nekk fa nag, di am ay combat, di am ay combat ba bëre grand combat.
Premier combat capital, grand combat, koo ko bëree?
Son premier grand combat, maa ngi ko bëree ak Robel 2. Waaw, Robel 2 laa ko bëree. Fekk booba Robel 2 dafa bëree ndem si yàlla laay kayre, dóor ko mu daanu. Ma booba Jibril Fall mi ngi dund. Jibril Fall ñu daan ñëw entraînement, daal di ñëw ne yow Robel 2 te ñoo wax nga jël ko, ne ma yow xam naa ne man nga ko daan. Ma ne ko waaw, ku amoon xel ci bëree la nag Jibril Fall, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Bi ma ko waxee loolu, mu ne ma yow boo doon bëree kii, non non non, Robel 2 noo koy bëree? Ma ne ko dama koy dóor song ko. Mu ne ma déedéet, boo ko songee mu daan la de. Ne ma ko, ne ma dafa mën ay tànk, ne ma kii booy bëre bëre kaw ngay bëreek moom. La ma waxoon tamit, mu ne ma léegi man dinaa fexe ba combat bi taxaw. Muy wax di wax di wax di waay di wax ci rajo ba, parce que boobu dimanche samedi la daan am kii. Muy wax di wax bañ taxawal combat bi. Ma préparé ko ñëw noonu moo wax daal, dama kii rek daw sol ko ci kaw, bal ko, def déplacement latéral gauche, mu boole tànk yi, ma faussé ko. Ànduñu sax, dama ko faussé rek mu daanu. Mooy sama premier grand combat. Booba ñu ngi ma fayoon 150 000. 150 000 lañ ma fayoon.
Ndax xam naa ne sa carrière dafa gudd, waaye ci combat capital yi lay ñëw ak yow. Sa premier combat capital bi nga njëkk a bëri, yàkkan nga ko bëreel?
Waaw, parce que booba xam nga combat capital, man ki ma ko njëkk a bëreel, ñi ma ko njëkk a bëreel mooy Aline Diouf ak Moustapha Gueye. Ñoom laa bëreel combat capital boo xam ne nii, waaw, ko nga xam ne comme ni ñu koy coowee, gars yi di def taf ay banderole ci mbedd mi di kii. Xam nga waaw, pip di comme moo tëggan sama combat ak Aline Diouf. Ah, ma jóge ci dem ci Moustapha Gueye.
Sa combat Aline Diouf, ak Aline Diouf, combat bi ci préparation beeg yooyu.
Waaw, préparation bi boobu man aw ma jàpp nag, wax dëgg yàlla, boobu man aw ma jàpp, sama fit rek moo ma doon yóbbu, parce que man daawuñu ngemb. Parce que am na benn jour maa ngi wax kat yi, mi ngi may wax ne ma bàyyi leen di leen Kamal di jox ngeen di ko def, da ngeen di dem ñaan yi.
Ma waxtaan ak sama papa, sama papa ne ma da ngay dem wuti ñaan, parce que lii Kamal di leen jox du gàllaaj de. Gars yi bu yàgg, waxuma leen sax mu jàpp, du leen jàpp nii, mais man na bu demee, parce que boobu nag dañ ko def nag di daan. Bi ñu Kamal di jox loolu, dañ koy def, ku ñu bëreel dañ lay daan, écrit Mermoz yëpp. Léegi nag kati ne ma bu leen defati loolu, parce que lii bu leen jàppul sax, après fin, après bu leen demee ba ci kanam la leen di lay feeñ ci yéen quoi, wuti leen ñaan. Booba gëmuñu ñaan, booba li Kamal joxe rek la ñu gëm. Léegi combat capital boobu ma doon bëree nag.
Yaa Aliou Diouf, seen combat capital boobu ñaata lañ la fayoon?
Boobu ñu ngi ma fayan 1 million. 1 million lañ ma fayan ci ko.
Jamono yooyu.
Waaw, jamono yooyu 1 million lañ ma fayan. Waa Pip di com ñoo ko tëggan, ay gars yu kii yooyu ñoo ko tëggan quoi. Mais parce que maa ngi dégg sax Xaadim Samb, am na benn jour Xaadim Samb mi maa ngi moom ñuy waxtaan, mu ne ma sa combat ak Aline Diouf, ñun di la daaneel ñoo ci bokk, parce que booba ñun ñoo mujj def délégation ak ñi nekk sama kii dem préparer la, dem préparer la. Waaw, te Aline Diouf fu ñu mas a dem, fu ñu ànd ak moom, wala fu ñu mas a dem ci làmb, fu ñu mas a dem ci benn sëriñ, dañ naa ko danaan waa ji teel leen ma loxo yi rek, soxlawuma dara, loxo yi rek laa soxla. Waaw, loxo yi rek laa soxla, soxlawuma dara. Xaadim Samb di ko wax ne booba dañu def délégation dem jàppale Aline Diouf, gaa yëpp génne kii ñu dem préparé, ne ko ne ma ñun ñoo la préparé làmb jooju, mi ngi ma ko doon wax quoi. Te làmb jooju nag Aline Diouf daf ma mujj màtt. Xam nga rek ñun booba kii wuñu, mais daf ma bi ñu dajee mu song ma baar, parce que xam naa moom day ñëw rek ma baare ko. Bu ñëwee ma sol ko, jàpp ko, dóor ko uppercut. Ma ko dóoree uppercut, dóor ko uppercut, dóor ko uppercut, fi ñu jàppantee noonu rek mu sex, mu matt ma. Ma ne mi ngi may matt, mi ngi may matt, mi ngi may matt. Mais am na journaliste yoo xam ne nii soleil lañ newoon, ne man de dégg naa gannaaw mi ngi may matt, mi ngi may matt. Bi ñu demee ci soleil ci kii bi, am ñeneen ñoo xam ne tamit ay photographe ne ma ñun dégg nañu ñu ngi lay matt, mais ñun xamuñu woon nu mu demee. Bi ma ne mi ngi matt nag, fi la ma songe, bu taxlu ma daan ma. Léegi nag bi ñu xëyee ñu koy.